Tey dañuy jàng histoire Jack Ma ak leçon yuñ mën a jëlee ci moom. Ci commencement ba tey mu bokk ci milliardaire yu gën a mag. Képp ku doon entrepreneur wala sax doonoo ko, soxla nga conseil ci mentor bu mag bu mel ni Jack Ma. Bépp wax bu Jack Ma wax fii nag mën na laa dimbale yow mi entrepreneur. Ndax ay philosophie la yoo mën a appliquer ngir doxal sa business. Dana la dimbale boo tolloo ci jamono yu métti bay bëgg a bàyyi. Histoire succès su ko nit ki déggee, psychologiquement da koy yëngal. Waaye dañuy faral di xool ban yoon la borom jaar ba yegg ci réussir. Ay junne yoon ñoo am ngir yegg ci succès. Waaye yoon yi nit kiy jaar ba yegg ci échec gu mat sëkk, yoon yooyu bariwul, ay dizaine rek la. Su nekkee bàyyiwoo, yaa ngi am chance réussir ba léegi. Bàyyi mooy échec bi gën a rëy. Jack Ma, bàyyi mooy noonam bi gën a mag. Moom nit la koo xam ne dafa am persistance, jàpp bañ a bàyyi. Day faral di wax naan tey métti na te suba lay gën a métti, waaye ginnaaw suba bés bu neex lay doon. Ndax am talent kese du tax nit mën a xuus ci biir jafe-jafe yi tey ak suba. Nangoo jaar ci yu metti mënul ñàkk ci kuy tàmbali business. Entrepreneur yi réussir ñooy ñi nga xam ne li situation yi métti métti du tere ñu continuer. Philosophie bi Jack Ma am ci ñàkk bàyyi mu ngi cosaanoo ci ay échec ak i rejeté yu métti yu mu dund. Moom ba muy jàng école bokkuloon ci élèves yi gën a yeewu. Ngir bàyyee ko élémentaire dem collège tuutee tere ñu bañ koo jël mu jàll. Échec na examen élémentaire ñaari yoon. Échec na collège ñetti yoon. Li ëpp ci nit ñi suñ jaaroon ci échec yooyu dañuy bàyyi, duñ continuer. Waaye nag soo xoolee nit ñi gën a ràññeeku ci histoire, du Jack Ma rek moo jaar ci jafe-jafe jàng ci école. Winston Churchill, Albert Einstein ak Abraham Lincoln, ñoom ñëpp jaar nañ ci jafe-jafe jàng. Jack Ma ba mu décidé taxawal Alibaba ak service bu tudd Alipay, ñi ko jege woon dañ ko doon wax ne ko amoo benn chance ci réussir loolu, loolu du dox. Mais wax yooyu yépp terewul mu jàpp li mu gëm. Esprit positif bi mu am mooy jiitu ci lépp li muy def. Njiit dafa war a dëgër ak dogu te mën a yenu lu emploi yi mënul. Am na baat yu simple yoo xam ne Jack Ma dégg na ko lu baree bari nit wax ko, mooy yow mënoo. Ginnaaw bu mu génnee collège di ut liggéey, ut na liggéey ci lu ëpp 30 place liggéeyukaay, jëluñ ko. Appliqué na ngir doon policier, jëluñ ko. Rejeté yu bari yooyu yépp nag terewul mu doon ko optimistique, gëm na day baax. Dogu googu moo ko may mu taxawal entreprise am. Soxlawoo di doon élève bu gën a ràññeeku. Doo mës a xam li nga mën a def ci sa dund nu mu toll. Jack Ma nee na man manuma mathématique noonu, masuma jàng management. Fii ma toll mënuma lire rapport comptabilité. Waxoon na doomam ne ko soxlawoo di doon élève bu gën a ràññeeku ci biir classe bi. Doon élève bu digg doomu baax na feek say note suufewul lool. Temps bi ngay noppalu jëfee ko jàngi leneen. Média chinois yi dañ daan traité Jack Ma naan fraude la, dof la, xelam taxawul. Waaye moom masul jéem a sàkku validation nit ñi. Demul jàngi mathématique ngir wane ne ku intelligent la. Waaye dafa taxawal entreprise commerce électronique bu ñëw dominer yeneen entreprise yi yu mel ni Amazon ak eBay. Jack dafa wuute ak yeneen homme d'affaires yi nekk Silicon Valley comme Bill Gates ak Steve Jobs. Moom balaa muy taxawal Alibaba amutoon xam-xam ci informatique. Mosuloon a dégg baatub ordinateur balaa muy tukki Amérique. Mu ngi njëkk a gis ordinateur ba muy doon adolescent, demoon Amérique ci dajee business comme interprète. Sama gëm-gëm mooy dañoo war a miin rejeté, ndax aayuñ aay gu toll ni kenn duñu wax déedéet. Benn compagnie américain bu tudd KFC, Kentucky Fried Chicken, bañ duggee Chine installé fa doon recruter ay emploi, 24 personnes ñoo demoon ngir wut fa liggéey. Jack Ma ci ñoom la bokkoon. Jël nañ 23 yépp, Jack Ma ñu rejeté ko, jëluñ ko. Appliqué ne 10 fois pour ñu jël ko ci benn université bu tudd Harvard University, ñu rejeté ko 10 fois yépp. Nee na nekkuloo ne gàntu yi ñu ko doon gàntul da koo naqari woon rek, waaye dafa xamoon ne suñ ko rejeté fii, loolu mooy jëlal sa énergie nga def ko ci beneen projet. Foo dem ñu rejeté la, lu metti la, lu weex la, waaye ki feebar soxla na comprimé bu weex bu muy naan ngir mu am kàttanal préparé yoon wu gudd wum nar a tukki. Di dégg baatub déedéet lu bari ab xaaj la ci mbir yi nga xam ne entrepreneur da ko war di encaisser. Déedéet boobu Jack Ma dégg na ko lu baree bari ci commencement am. Bu dee mënoo encaisser rejeté, da ngaa mel ni boxeur boo xam ne mënul encaisser ay coups, kooku du mas a gañe. Da ngaa war di jël ay coups te soo ko jëlee ba noppi du tax nga arrêté. Gañekat yi noonu la ñuy mel. Rejeté nañ ko waaye échecgul. Jack nee na bépp entrepreneur bu optimistique soxla nga di xam lan moo xew dëgg-dëgg, jaaree ko ci di dugg ci ay mettit. Te nit ki soo koy nettalil histoire ñu échec ak naka lañu échecgee, kooku li muy jàng mooy moytoo jaar fi ñu échec jaar. Jàngal ci njuumte ñeneen ñi. Jack Ma day encourager entrepreneur yi ñuy rêver lu rëy ànd ak nangoo jaar ci échec ak rejeté. Waaye Jack suy juum day fekk mu nekk njuumte boo xam ne xel mën na koo nangu. Ku mën a seetlu la ci luy xew ci yeneen réew yi ak yeneen culture yi.
Saa su nekk day xool ak jël exemple ci njuumte yi yeneen entrepreneur di def te mu doon luñ mënoon a moytu, mu jël ko jàngee ci li nga xam ne képp kuy doxal business war na koo moytu. Ci jànge échec yooyu naka lañ xewee ak lu tax ñu permettre ko mu xew, Jack ci loolu lay nàmmee façon bi muy xalaatee ngir moytu échec yi mën a ñàkk, waaye tamit lay former équipe yi muy bokkal liggéey. Nee na jàng ci njuumte ñeneen ñi nag bokkul ak ndokk ak di am plaisir ci gis leen ñuy échec. Soo xoolee entreprise bu échec daanu waaye jogaat gannaaw loolu, nee na foofu mën nga faa jël ñaari leçon: lu tax entreprise bi daanu ak naka la def ba jogaat. Jack Ma nee na yu neex yi ak yu naqade yi benn xaaj la ci tukki mi nga xam ne business bu nekk dina ci jaar, te loolu sax mooy may boromam mu mën a anticiper problème yi balaa muy ñëw. Méthode boobu du Jack Ma rek moo koy appliquer, mais entrepreneur yu mag yu mel ni Charlie Munger ak Warren Buffett, ñoom dañoo préféré di anticiper, xool ci seen kanam yan jafe-jafe moo leen mën a dikkal, ñu bind ko ci liste. Loolu day tax su problème ñëwee fekk déjà solution baa ngi fi. Danga war a jàng ci ñi ngay jonganteel, waaye bul mas a copier. Moo xam da ngay commencer sa business wala ngay yaatal, copier mën naa yomb ci yow. Lu yomb la nga jël yoonu keneen di def même li muy def. Jack ne sooy def loolu, danger bu mu la mën a andil mooy ki ngay copier moom fekk na mu miin domaine am déjà, te pour nga yegg ci niveau am di nga am fond bu dëgër. Du copier yépp a baaxul nag, am na copier yoo xam ne mënoo koo moytu. Innovation yu gën a rëy ci àdduna tey, seen borom dañ fee fekkoon dara, ñu soppi ci dara, amélioré ko. Soo tàmbalee bees business, danga war a concentré wu ak sukkandiku ci sa cerveau, bul demee sa doole. Ci commencement am, ay représentant Alibaba dañ daan wane ne nekkuñ ay chinois suñ daan communiquer ak jëndkat yu dëkk Amérique jaaree ko ci email. Loolu stratégie la boo xam ne Jack Ma daf koo sàkk woon ñi koy def, ndax soo amagul doole faawu nga jëfee sa xel, te stratégie boobu dox na bu baax. Nekkuma informaticien, waaye damay xool technologie comme ni koy samay client di gisee, nitu ordinaire yi. Gën a rafetal say produit kese jafe-jafe boppam la. Soo ci bëggee dolliwaat leneen day métti ci yow te dalay xañ concentration, ndax liggéey bu bari bu muy laaj. Produit wala service boo dolliwaat day mujj mel ni business boppam. Ngir doxal ñaari nag mën naa tax nga des ginnaaw. Boo yoree entreprise ak ay emploi, Jack nee na commencé ci former say emploi, wutal ñu mën a jaay, tegal ay prix yu normal, jëlal designer, tegal stratégie marketing. Soo tàmbalee bees sa business, Jack nee na danga war a liggéey ci kaw business bi, waaye bul liggéey ci biir business bi. Au lieu ngay liggéey comme employé, del observer tey appliquer stratégie yi business laaj ngir màgg. Sama liggéey mooy dimbale nit ñu bari ñu am liggéey. Au lieu muy jël ay millions ci ay nit ñi koy liggéeyal, Jack Ma jubluwaayam mooy créer plateforme boo xam ne ay millions jaaykat ñoo fay jaar ngir mën a def seen business, créer opportunité liggéey. Soxla boobu Jack Ma fajal ay nit ñu bari, te mooy di mën a jaay ak jënd bu amul limite géographiquement, moo waral Alibaba réussir, nit ñi wóolu ko, mu andil Jack Ma ay milliards yu bari lool. Tey gañe xaalis li simple la, waaye gañe xaalis bi continuer ànd ak nga doon responsable ci société bi ak di gën a taaral àdduna, foofu la jafe-jafe bi nekk. Ngir am réussir dëgg-dëgg, danga war a jàng naka ngay fajee problème mu nit ñi. Sukkandiku ci ay tendance ak gañe xaalis ci ay opportunité neneen lu yomb la, waaye doyul pour def différence ci sa entreprise. Problème bi nekkul xaalis. Jack Ma nee na soo amee 1 million dollar nekk nga riche. Soo amee 10 millions yaa ngi ci jafe-jafe, ndax da ngay tàmbalee tiit ci prix yi yokk saa su nekk ak sa xaalis fan nga koy investir. Nee na soo amee 1 milliard, xaalis bi nekkatul sa xaalis, société bi ak ñi am part ci sa business ñoo la wóolu. Nit ñi ñoo gëm ne xaalis bi di nga ko dépenser ci façon bi gën ñi koy gouvernement bi di dépenser, moo tax ñi dénk la ko, te loolu mooy doon sa défi yow. Suñ amee xaalis dañuy tàmbalee def ay njuumte. Suñu relation ak xaalis day changer buñ commencé am lu gën a bari. Naka lay changer? Mooy njuumte yi nga daan def day gën a yokk nii xaalis bi di yokkoo. Étape bu bees boo yegg ci sa finance dafay laaj ay stratégie yu bees yoo war a topp, ndax étape bi moo koy soxla. Soo ko deful yaa ngi risqué perte sa xaalis. Misaal, soo tàmbalee business da ngay yaxanal di moytu dépense yu bari. Su xaalis bi commencé bari nga tàmbalee jël yenn risques yu mel ni investir ci leneen ak fay publicité. Yooyu benn boo ci def moo ngi risqué sa capital. Lu important loo war a am mooy patience, muñ. Génération bu bees bi liñ amul mooy patience ngir mën a yegg fa ñu jëm. Loolu nag bokk na ci li ko waral mooy façon bi ñuy consommer information yi ci réseaux sociaux yi. Nit ñi diir bu ñuy concentré wu day gën di gàtt. Microsoft defoon na benn étude ci loolu. Li ñu gis mooy nit ñi tey seen concentration lu ci ëpp du romb 10 secondes. Façon bi ñuy dundee ak réseau yi am na ci impact bu baax, te suñ taxawul ci loolu ngir changer ko, suñ dund du mës a am changement yu am solo.
Soo amee patience, mën ngaa moytu di dugg ci décision yoo xam ne yàkkamti moo koy waral te mu mën laa coûter xaalis bu bari. Kon patience mooy tax nga mën a jëfandikoo sa talent. Patience mënul ñàkk soo bëggee maîtriser sujet bu mu mën a doon, art wala compétence. Mbokk yi, loolu lañ andi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.